Nga ñëw tooñ ma, dugg ci man ne ma maa ngi ñëw taf sa ndey, taf sa baay. Nga jël sama yaay taf ko, saaga ko ba mu neex la, taf sama doom, taf sama papa, ma fayu. Tey mu metti ci yow, nga ñëw nga teg samay saaga boobu noonu, fayu bi la. Tegal yow lan nga njëkk a live, lan nga ma wax ba tax man ma wax la loolu. Sénégalais dofuñu de, mais yow moom danga may bàyyi ci nii wala nga bàyyi ma ci naa, parce que xaw ma sa problème lan la. Est-ce que yaa ngi dégg? Papa naa 44 ans nga waye di nag. Man nee naa la man faalew ma la, man faalew ma la, xamoo ma, xamaanoo ma. Sa yéene ci man du mës a antu. Li ma la wax du deñ mukk ci àdduna. Xam nga déjà ni nga mel ni rek suñu boroom toroxal na la, amoo jàmm, amoo salaam. Yaa ngi expliquer rek boobu ba tey, yow yaay génn di expliquer. Nga soxor, iñaan, bon. Sa bon gi nga bon moom la la Yàlla di fay. Est-ce que yaa ngi dégg? Regretté wu ma dara. Mënoo ci man, mënoo ci man, mënoo ci man, mënoo ci man, parce que xamoo fan lañ ma juree. Nga bon, iñaan, ëñëñëñi, sa tilimaay ak sa foroxaay ak sa xuur yu xomaat. Nga manqué ci paa bu tol ni yow, nga def ak sa ñetti bëñ yooyu nga karaas. Yaa ngi dégg? Nga manqué joie de vivre, amoo beauté. Yaa ngi dégg? Amoo beauté, tu n'es pas heureuse. Man faalewu ma la, man maa ngi sama ruq toog. Xam nga fi mu toll nii lan moo lay rey? Sama tekk gi ma tekk nii, génnuma, waxuma te tekk gi ci ngay dee. Mënoo maa pousser au bout ba ma génn. Ngay victimiser wu noonu, paa bu toll ni yow naan da ngay victimiser wu. Pétition bi ñu ngi koy signer normal. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow compo sax, xoolal pétition bi, dem leen ngeen signer loolu, ndaw na gën leen a yokk, dem leen ngeen signer ko. Waaw, dañ koy signer far la force. Ah kay, bu fekkee dañ na sa ndaye moom réseaux sociaux yi wala sa papa, dinañ ci xam dara. Man faalewu ma la. Musiba naaru laay gi nga ma yéene ci sa kaw lay këpp. Man nee naa la jirim laa, aw ma yaay, aw ma papa. Yàlla moom moo may aaral boppam. Aw ma gàllaaj, aw ma sëriñ, aw ma dara. Xamoo ma ci maam Aadama ak Awa, xamoo fan lañ ma jure. Heure buñ la fayee rek nga nekk ci man. Tey nag nee nga ne da ngay victimiser wu. Tegal saaga yi, lan moo ko indi? Waxal yow lan nga ma wax ba tax man ma tontu la loolu. Xanaa man dofuma rek tëb tëb rek naan man maa ngi lay saagaa noonu. Dangay wax saaga yi lan moo ko indi ngay victimiser wu noonu. Paawu duulkat bi nga doon, paawu fenkat bi, duulkatu kumba booy bi, duulkatu ndaanaan bi, jeeg bi ci pois yi nga manqué forox, iñaan ak sa ñeenti bëñ. Tubaarikàlla ngay mel ni kaña njaay. Papa naa 44 ans nga forox, manqué, wuti liggéey, ngay xëy di teesante noonu suba ba ngoon, nguufaan say xuur mu xuuxaan. Tubaarikàlla macha allah, say xuur didim xomaat. Boo xëyee rek tubaarikàlla toog nag ci kanamu jeeg ji, jeeg ji wër la, nga nguufaan say xuur yu xomaat. Waaw, daane dem moom famille bi damay ka damay dëgg. Tu es malade, tu es en mode dépression, va te soigner. Man je te calcule même pas, man may sa bête noire. Maf ngay bañ a dégg, danga koy dégg far la force. Maf rek la ñuy topp, toppuñu kenn. Barki Sëriñ Saaliw Mbàkke mu nekk Baay Faal, may wax mu teg jeu yi naan xoolal lii moo njëkke victimisé wu. Yow mënoo nekk victime, yow jamais nga nekk victime. Lii moo lay wan ne la 15 000 lay seetaan kenn bëggu la ci, parce que 15 000 lay seetaan ñoom ñoo signé pétition bi. 15 000 yi lay seetaan ñoom ñoo signé pétition bi, parce que da nga bon. Lu Adamo sànni ci duus bi sax la gën, lu Sokono stress sànni ci duus bee la gën. Yow ñëpp a la gën. Yow yaa ngi ñoom Adamo bokkoo leen sax, parce que Adamo ku ne xam na ne xol bu rafet la yooyu yor na, xolu unku nga yor, xolu unku. Waa kay, xolu unku nga yor. Ma di la wax ne la man maay sa bête noire. Est-ce que yaa ngi dégg? Li nga ma yéene yëpp sa kaw lay këpp. La ma la waxoon ba tey puusuma ci rondel. Ma ne la simmil sa kab bi, sa kab bu forox bi, nga dem sangu ji. Sa tëstan yooyu nga bomb ko, ku ci dugal juróomi jërëm mu jàll. Papa naa 44 ans nga manqué nag, Nga nguufaan say kooy mu didim xomaat am karaas nga toog ci. Boo xëyee di justifié wu rek. Démb dangaa saaga ba dagg. Démb ko wax ci yow saaga nga ko. Man nag tubaarikàlla, comme la ma la waxoon rek, xam nga keroog dama ne la ceeb laa togg bu weex bu am suul ak bëjëk, def ñaari suul, suul bu dëgër ak suul bu ñu tas ak ndoxu lingom. Ah, fii nag tubaarikàlla nag damaa jël benn tànku xar rek daa dugal ci pour bi, daal di tiital soble si, daa def moutarde Dijon la vraie ak soosu colza. Ci laa lekk nii ba dagg. Maa ngi nii teg coca bu seddu guy. Loolu ngay bañ a dégg. Et damay nekk ci jàmm, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi reposé wu. Ah kay, man mënoo ci man dara. Dangay wax ba dagg, jooy ba wadd. Def ngeen seen coalisation, jooy ba dagg. Ma toog rek sama ruq, toog jàpp sama ñàmbur. Léegi nag maa ngi ñëw coupé. Dama la doon jox ñamali rek, doon wax ci pétition bi ak ñi doon wax naan dañ ma refoulé Sénégal ak nene ni yëg nene naa. Ma ne leen dalal leen seen xel. Man nit mënumaa refoulé ci àdduna parce que defuma luñ may refoulé, saagawuma président, rayuma nit, defuma dara nag ci réew mi nag tubaarikàlla nag macha Allah. Saagawuma président, defuma dara ci réew mi, rayuma nit. Ku taal sama live laa di wét di wéttaliku di waxtaan. Duma tooñ ku dugg ci man, boo ma tooñee ma fayu. Kon man kan la ñuy refoulé? Dama bëgg ngeen arrêté te ngeen dalal seen xel. Man kayit gu baax laa yor de. Allemagne gi xanaa maay toog ba mu neex ma rek ma ni man maa ngi dem ñibbi Sénégal. Man kenn duma refoulé ci àdduna. Est-ce que yéen ak may dégg? Ich bin Frau Fall Gruske, ich bin Deutsch. Wala yéen déggoo leen loolu? Deutsche Frau, ich habe Deutsche Pass. Wala yéen du ngeen dégg? Ah kay, man allemand laa, man ci biir dëkk bi laa dëkk. Je suis allemand, allemand bu ñuul mosoo leen koo gis. Maa ngi nii allemand bu ñuul kukk. Bu heure vote jotee damay dem vote ji. Comprendre nga? Léegi nit nag kenn du ko fekk ci réewam naan nag yaa ngi koy doññati nag ngeen di ko yóbbu nag ci beneen réew. Dama bëgg ngeen comprendre loolu te ngeen xam ko. Pour yéen ñooñ di ma woo nga xam ne da ngeen ma bëgg, bu ma bëggee dem Sénégal dama fay dem vacances, su ma fa bëggee toog tam dama fay toog. Maa ngi nii ci réew mi. Kon nag maa ngi coupé live bi di leen remercier yéen ñëpp. Ma di leen wax ne leen papa naa 44 ans booy teg góor, maanaam gor du fen. Te gis nga nit dangay wax dëgg rek te Yàlla tax. Yow kay dangaa dem bay teg nga naan dangay victimiser wu, tegal commencement bi. Yow yaa ma fekk ma toog nga dugg ci man. Yaa ma fekk may wax ak Fatou Ndiaye nga ñëw dugg ci man naan ñi nga xam ne dañoo sëy ak tubaab, ñi nga xam ne ay yéefar lañ sëyal. Jël na nga ne ma maa ngi lay taf, maa ngi taf sa ndey, maa ngi taf sa baay, taf sama yaay di ko saaga wax ci wax yu ñaaw, taf sam papa di ko saaga wax ci wax yu ñaaw, wiññeeku taf sama doom Gibson daa di koy tudde kaña, naan xola sa doom ji di katt ndeyam ji nga mel ni kaña. Loolu moo indi saaga boobu ma la saaga. Bi nga paree ci laa la fayu, damaa fayu saaga la saaga boobu. Bërki démb nga toog nee nga da nga indi sama tànk, tànk nga indi xaw ma lan ak lan ak lan ak lan nga teg. Loolu lépp dérangé wu ma, mais Yàlla àtte na ma ak yow. Comme la ma la wax rek, nee naa la jirim laa, aw ma yaay aw ma papa, am naa ñu may xeexal. Am na ñoo xamante ne ñu ngi téegal sa ndey normal te maa ngi toog jàpp sama ñaambur. Te pétition bi moo tax nga tiit bay raf-rafi. Pétition bi dañ koy signé far fos. Te yow dangaa xamul li xew. Boo xamoon li xew di nga toog noppi. Li xew da ngay jékki saa rek mu doon surprise ci yow. Parce que man waxuma la dara te man sama tekk gii dama ciy continuer. Duma wax, duma def dara pour sama raq bi. Mu ngi ci jàmm ak salaam. Léegi lañ déggante man ak moom. Mu ngi ci jàmm incha Allah, ñaanal leen ko fi mu nekk noonu. Yàlla daal di ko fay jële parce que ñun suñu justice dañu am te wóolu nañ ko. Te tubaarikàlla Sonko mooy Joomaay, Joomaay yee Sonko. Réew mi nekkul réewu njuuj njaaj, réewu dëngalante ak bokkalante yooyu jóg na fi. Dëngalante ak bokkalante yooyu jóg na fi. Incha Allah dëgg dina am, dinañ ko àtte ci dëgg. Ngeen ñaanal ko, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam, mu ngi lekk. Maa ngi leen di remercier nag yéen ñëpp, mënuma lim, mais bis buñ jógee ci problème yi ba lépp jeex dinaa def live spécial Mama Diatta, ñoom Tata Nafi Kan ñëpp, mënuma lim. Kon maa ngi ñëw coupé di leen wax merci beaucoup, kontaan naa li ma reçu ci ay appel. TikTok bii, ku wax ne TikTok bii amul nit ku baax, barki Seydina Muhammad yow yaa baaxul. Mais gis nga TikTok bii, man de damaa choqué wu. Kenn mësta gis lu mel nii. Sénégalais yéen a baax, ay sénégalais yéen a rafet xol. Man de damaa mbetteel, damaa am mbetteel.
Sama rakk ji feenee mu nekk la ko fay fekk par jour, xaw ma ñaata nit la, te ñëpp ci biir TikTok bi laa leen xame. Barki Seydina Muhammad. Waaw, di leen ñaan yéen ñëpp, maa ngi leen di ñaanal, di leen wax merci beaucoup, kontaan naa.